Célébrer li ñuy wax Journée nationale de l'arbre bi nga xam ni bés la boo xam ne bii dañ koo jagleel njëmbatum garab. Njëmbatum garab nag, xam ngeen dafa am solo, parce que li ñu gis mooy ak yoo xam ni dépendrul ci nit ak li dépendre ci nit ñëpp, àll bi ñu ngi ko yàq bu baax. Te yàqu-yàqu yooyu toll na foo xam ne fii bu ñu taxawul ñun ñëpp dina am ay jafe-jafe ci kanam. Looloo tax ñu jël journée ren bi jagleel ko xay, muy garab boo xam ne bu am importance la. Maintenant thème bi nag nekk PSE vert. PSE vert mooy plan Sénégal émergent bi nga xam ni dañ koo jagleel wàllu environnement ak foresterie. Plan boobu nag nekk loo xam ne li lu yitteel président de la République la ak kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàll woowu, ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàll boobu. Donc loolu nag moo tax ñu jël journée bi tuddee ko loolu. Ah, léegi slogan bi aussi ñu jël ko séddale ko ndaw yi. Loolu di wane ni ndaw yi am na taxawaay boo xam ne bii donc war nañ ko taxaw ci liggéeyu jëmbat garab bi. Loolu nag ñoo tax dañuy profiter ñun tam vraiment après la journée là ñu gën a ñaaxaat nit ñi ñu ñëw jege suñu service yi pour que ñu planter, ndax lu toll ci 900 000 arbres, maanaam 900 ci ay junniy garab defar nañ ko yoo xam ni mi ngi ci pépinière yi, te bëgguñu ci lu dul nit ñi jàpp ci jëmbat ko. Donc képp ku soxla garab ñi ngi lay woo nga jege suñu service yi pour ngeen dem def ay campagne de reboisement. Mais jëmbat garab nag baax na, mais également nga sàmm ko.